Janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru koor wa jooy na, naafilawul korong na tawba tuub na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa xabibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Di sant Cheikh Ahmadul Fadal mi ma boole ci Serigne Touba, ñaan Yàlla fayal na ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Ahmadul Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom. Noonu la ñu koy ñaanal Cheikh Aboul Baraka, Sëriñ Abo, xalifa Sëriñ Fàllu, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg liggéeyal Cheikh Al Khadim, bëgg ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadal, mu àggale ko ci sago te ñu fekk ko ñun ñëpp te ànd ko ak moom. Noonu la ñu koy ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko jaarale ci buntub Cheikh Abo mi nga xam ne moo nekk ci kaw buntu kër Sëriñ Fàllu, di ko jaarale ci jëwriñam Cheikh Ahmadul Bachir mi jëwriñu kër gi, ak Cheikh Abdoul Fattah mi yor baatu kër gi, ak Cheikh Ahmadul Mourtada mi topp ci moom, ak njabootu Sëriñ Fàllu gépp. Noonu la ñu koy ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko ñaanal jullit yëpp, di ko ñaanal Sénégal gépp. Di tàmbali nag ci li ñu bëgg a tàmbali, ci la ñuy daaneel, te mooy ñaan li lëmbi àdduna, Yàlla saafara ko ak jàmm, mu di Covid 19 bi. Yàlla na ko Yàlla saafara te Yàlla musal ci jullit yëpp, musal ci Sénégal gépp, musal ci Afrique gépp, ci barkeb loolee Sëriñ Tuubaa ne woon: anzil shifaaka makaana daa'i wala tu'amilna bil ibtilaa'i. Kon ñuy sant bu baax nag ci ñëw gi fi Ndindy Actu ñëw, suñu doom soxna Ndeye Mbacke mu Cheikh Abdoul Fattah, suñu wëlëre, suñu sëriñ, suñu xarit, soxna Ndeye Mbacke moom moo fi yebal njaboot gu tedd gi, Cheikh Amadou Fadal ak ki mu àndal, ñëw fii ngir bëgg ñu sànni ay kàddu yu néew ci diggante Cheikh Amadou Fadal ak maam Thierno Birahim. Ndax xam ngeen ne ñu ngi jublu màggalu Darou Mouhty, nga xam ne mi ngi war a nekk nisfu Shaaban, fekk ay fan yu néew rek incha Allah danañ ci àgg. Muy lu ñu sant lool nag, bëgg ci lool, ndax itam ki koy ki yónnee ak fa mu jógee, mu di soxna Ndeye Mbacke jóg kër Cheikh Abdoul Fattah, di suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu lépp. Kon bu leeram créé lii di ñu boole ci liggéey bi, dañ ci sant te gërëm te ñaan mu yokk ba jëm kanam lool. Di ñaan Cheikh Amadou Fadal mii ñëw ak ki mu àndal, Yàlla defal leen jàmm ak barke ci barke Cheikh Amadou Fadal. Waxtaan wi nag moom mën naa gàtt, mën naa gudd, ndax diggante maam Thierno ak Cheikh Amadou Fadal day lu xóot, lu yàgg. Ni ngeen ko xamee, maam Thierno dafa Sëñ Tuubaa da leen a jëloon mook Cheikh Amadou Moustapha, dénk leen maam Thierno. Loolu dégg ngeen xisa yi ba tàyyi. Maam Thierno duñ ci sore di wax fi mu gënee àdduna ak fi mu jaar ak fi mu gënee àdduna ci Saalum ak fi Sëñ Tuubaa jàngal ko, waaye ni ko waykat bi wax rek, Bamba ko ne baa ba Bamba ne ko baal. Kon loolu rek doy na ko ndam. Sëñ Tuubaa ko lu nekk ci moom rek Sëñ Tuubaa ko ci def. Sëñ Tuubaa bind na ne maam Thierno Ibrahim lam yu xaalif ni la fi sigarihi wala fi kibarihi. Maam Thierno mësta wuuteeg man ci ak ndawam ba ci magam. Kon dañuy wax ne bu ñu doon wax, bu ñu doon tànnloo ci murid yi, ngay tànn murid boo xam ne da ngay wax ne modèle la ci murid yi, boo dajee ci maam Thierno mën nga fa yem. Huwal muridu an namudaj bimtiyaaz. Maam Thierno ma ngay wax ne mooy le modèle murid par excellence, ci xam-xamam, ci yaram, ci jàngaleem, ci jikkoom, ci taxawam ak Sëñ Tuubaa ak laqam ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ndax moom lañ gis Sëñ Tuubaa bind ne mësta wuuteeg man ci ak ndawam ba ci ak magam. Kooku gis ñu si keneen ko Sëñ Tuubaa seede ci yow. Loolu rëy na loolu, doy na ko ndam, doy na ko ndam itam. Sëñ Tuubaa doyloo ko ba dénk ko njaboot gi muy dem ci liggéey bi. Kon loolu te bu mu ñëwee dara yàquwu ca. Ba dégg ngeen ni ngeen ko xamee, Sëriñ biñ nett leen ne biñ Sëñ Tuubaa Ndar, te mooy nisu Chaabaan bi ñuy bëgg a màggal, sëriñ bi gërëm na ko, sant na ko ba ne ko: ah, man def naa Ibrahima, su fekkoon ne man maa yow yaa dem bàyyi ma fi ci njaboot gi, yaakaaruma ne lii ci def dinaa ko ci def. Loolu ak cant la, loolu gërëm la. Moo tax Cheikh Amadou Fadel mi ñuy wax ci diggante ak maam Thierno daan wax ne maag sama mag ju baax ja Cheikh Amadou Moustapha, maam Thierno daf ñoo jàng, daf ñoo yar bañ ne nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Ñetti éléments yooyu moo fi nekk: dañoo yar bañ ne nër, mu jàngal ñu bañ ne ar, mu yee ñu bañ ne jar. Kon moo taxoon ñu raw seen jamono, mën a diriger seen jamono, mel niñ mel ba formé ay ñu du jeex. Maam Thierno mi wax dafa amoon université.
Al madrasa al ibrahima, al jamia al ibrahimiya, mën nga ko tudd noonu, université abrahamique, jamia al ibrahimiya yoo xam ne mag ñu bare bare ci yoon ci lañ génne. Def naa boo ko tuddee Cheikh Amadou Lamine, tudd Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Amadou Moustapha, sunu Matar Binta Lo, ñooñu doy nañ sëkk rek, mën nañoo yóbbaale leen ci des, te mbooloo lañ moo xam ne ku ci nekk mën ngaa nekk borom jamono. Kon day diggante bu xóot bu sori. Te Serigne Fallou wax ci Maam Cerno wax joo xam ne day dëggal loolu Sëriñ Tuubaa waxoon rek, ndax ba mu koy tagg taggam, ba mu koy siyaare ji, dafa wax ne: ataytu ilal mi'taa'i fi daarihi al mu'ti li ashkuwa shakwa al qabdi minni bil basti xamidil xisaali thabitil jaashi ummatin xalifi nada fi xaalihi al xasbi wal qaxti. Kon Cheikh Ibrahim, te borom tur yu bari la, xam nga dañ koy wax Cheikh Ibrahim, dañ koy wax Maam Cerno, dañ koy wax borom daaru, dañ koy wax Ndaamal daaru, dañ koy wax sëñ Ibra Faati. Yooyu yëpp rek, tur yu bari yëpp day wane rek kilifa Maam Cerno ak fi mu toll ci yoon wi, ak lim liggéeyal sëriñ bi, taxaw gi mu taxaw sëriñ bi, ak lim liggéeyal sëriñ bi ci njaboot gi. Kon Sëriñ Fallu nag taxaw nag moom ba nga xam ne daan wax ne, ndax bayit yooyu mu wax ne ataytu ilal mi'taa yi, damaa ñëw ci borom joxekat bu mag bi, fii daarihil mu'ti, ci dëkk bi ñu wax daal mu'ti, li ashkuwa shakwa al qabdi minni bil basti, tasawuf dugg fa ngir ma jàmbat si ci moom shakwa al qabdi minni bil basti. Al qabd wal bast, xam ngeen ne mustalahaat suufiya la yoo xam ne ñi yëngu ci soufisme mën nañ ko dégg, mën nañ caa dégg ndimbal matériel, mën nañ caa dégg ndimbalul batin, mën nañ caa dimbale tarbiya ak tarqiya ak tasfiya, ndax al bast wal qabd ci mustalahaat baati suufi yoo xam ne notion yu fondamental yi la bokk ci soufisme. Mu dal ne ko, dal koy melal nag ne maam Cheikh Ibrahima moom a gis Hamidul Xisaali, ku rafet jikko la. Loolu day noo tagg, parce que sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, boo ko Yàlla tagg, tëgg ko ci juddu, tëgg ko ci xam-xam, tëgg ko ci taar, da ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax Sëñ Falta bi muy tagg maam Cerno fi daf ne Hamidul Xisaali, ku rafet jikko la, sabitil jaashi, ku dëgër la, ku njàmbaare, ummatin nag aw xeet la. Iqtibaas ko, maanaam royee ko ci la Alxuraan waxoon ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Maanaam maam Cerno dafa ne aw xeet la, c'est une nation. Xalifi na daa nag maam Cerno dafa taxaw xéwal fi xaalay qaxti wal fi xaalay qaxti wal basti, fi xaalay xasbi wal qaxti, fi xaalay xasbi wal qaxti. Moo xam jamono dafa neet wala jamono dafa béykoon, maam Cerno toujours xéewal dafa tànn ànd ak moom. Maanaam maam Cerno boroomi xéewal la. Waaw, loolu nga loolu rek doy na ko tagg, loolu doy na ko melal. Mu yar njaboot gi nag yar bu rëy rëy, def ci sacrifice yu rëy rëy rëy, taxawu leen, teete leen ñoom ñëpp. Sëriñ Fall am na fu mu waxee ne maam Cerno dafa gore. Bi mu daan jàngale mag Sëriñ Mourou Moustapha ak ñu nekkoon ci daara ji, bu ñu jàngee ba def dañuy beraat ñun ñaar, am lu mu ñu déyaat ci secret. Maanaam loolu Sëriñ Tuubaa ne woon raq xijaay li daqaa'iq al ulum wa lil gawaamidi wa yassirni fahim. Maanaam dafa xam-xam bu ne day am ay daqaa'iq, ay secret yu nekk ci biir. Mu ne maam Cerno bu ma san jàngal mbooloo ba noppi, daf ñuy roccuwaat nag mag Cheikh Moustapha ber ñu am lu mu la ci leeral yoo xam du ko leeral ñëpp. Mu ne Cerno dafa gore, lu ko sëriñ bi xamal xamal nañu ko.
Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima ca moomaat sunu weeru kor wa jooy naana fi noon korong na tawbatu.